Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax, mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.
Waaw oustaz, ñun dañ la doon laaj rek sunu diine ak koor gi ñu woor ba mu egsi fii rek, ci gàttal, ak sunu maanaam diggante xarit ak moroomam. Man ñaari question yooyu laa lay laaj pour nga tontul ma ko, pour nit ñi gën a xam seen diine. Xam tamit xarit ak moroom ba daal lan la ci Yàlla santaane.
Waaw, xam nga bu dee sunu diine moom, dañoo wax ni bu ni al islaamu ala xamsin. Ndax waa ji dafa ñëw ci yonent bi ni ko: "Xamal ma sama diine." Mu ni ko: Buniyal islaamu ala xamsin, shahadatu an laa ilaha illallah waxdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, muy benn, wa iqaam salaati wa itaa zakati wa sawmu ramadan wa xajjul bayti man istataa ilayhi sabila. Yonent bi ni ko lislaam dañ koo tabaxe juróomi ponk, juróomi ponk yoo xam ni képp koo xam ne taxawal nga ko, jàppal ne taxawal nga lislaam. Ku taxawal benn bàyyi ñeent yi ci des, amoo diine. Ku taxawal ñett yi bàyyi ñaar yi, amoo diine. Ku taxawal ñeent bàyyi benn, amoo diine. Ponk yi nga xam ne mooy keno yi nga xam ne moo téye mbaarum lislaam mooy seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu, jaamu ko di am njëriñ, ñàkk koo jaamu di la lor, ku dul Yàlla. Seede ni Sayyiduna Muhammad ndawu Yàlla la, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy ponk bi njëkk ci diine. Ñaareel bi mooy wa iqaam salaa, mooy nga taxawal julli. Ab jullit dafay julli. Ab jullit dafay julli. Yonent bi nee na: inna awwala maa yuxaasabu bi la abd min amalihi yawmal qiyaama salaatuhu. Yonent bi nee na li ñuy njëkk a seet ci jaam bi ëllëg bu yawmal qiyaamee ci ay jëfam mooy julleem. Nee na bu julleem baaxee, léppay baax. Bu julleem yàqoo, dara du baax. Moo tax julleem la ñuy njëkk a xool, parce que safara ba nga xam ne moo tudd saqar, yonent bi nee na ku dul julli fa nga jëm. Nee na ñi nga xam ne ñooy yéeg siraat dañuy laaj anil mujrimiina, ñi nga xam ne ñooy criminels yi, parce que ñàkk a julli, yone alquran crime la ko tuddee. Moo tax ku dul julli yow la alquran tuddee criminel, anil mujrimiin. Dañ leen di laaj ne leen: maa salakakum fii saqar, mais yéen loo leen di def ci safara wi di saqar? Xaalu lam nakku minal musallin. La ñuy njëkk a tontu mooy ñun kat danoo nekkul woon di julli. Moo tax ab jullit dafay julli ba pare nag di ko def ca waxtu wa. Inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquutan. Waaw, Yàlla ne jullit dafay julli, mais julli gu ne na ngeen xam ne yéen jullit yi, dagal na leen fa wala faratal naa ci yéen julli, waaye def ko ci ay waxtu yoo xam ne waxtu yu ñu ràññee la. Julli gu ne dafa am waxtoom. Suba doo bàyyi ba naaj wi tàng nga jug naan da ngay julli. Dafa am heure, heure, heure ba ñuy julli nag, ca ngay jóg julli suba pour mën a am yool ba juste. Néew ma nag, bala ay nelaw kafe, après mën ngaa fay, mais fay julli ak julli ca waxtu ba bokkul. Boo fayee julli, yool ban lay fay ci julli ci waxtu duñ la ko fay ci boo fayee julli. Julli du wàcc kenn, moo xam ngay wér, moo xam ngay wéradi. Julli fii ak sa bakken bi yaa ngi noy, julli du la wàcc. Boo mënee da ngay taxaw julli, boo ko mënul nga taxaw wéeru, boo ko mënul nga toog jub, boo ko mënul nga toog wéeru, boo ko mënul nga tëdd ndeyjoor, boo ko mënul nga tëdd càmmoñ, boo ko mënul nga jaaxaan, boo mënatu la wax ngay julli ci sa xel wala ngay julli ci say bët. Moo tax julli du wàcc kenn. Ba pare julli ga nag nay ànd ak laab. Gis nga ab jullit day fonk laab. Gis nga bari na ñoo xam ne tey ñi ngi feebar.
Wala lu ñu am mu yàqu wala yu mel noonu, danoo fonkul laab rek, loolu rek leen jàpp. Boo fonkee laab, boo fonkee laab, problème yu baree baree bari du la dal. Bu fekkee saa yu sa njàpp tojee nga dem jàpp jiwaat ñëw toog, ku la liggéey sax du la jàpp, ku lay wut du la am, lu bon lu ne daa ci mucc. Bu fekkee dangaa fonk di taxoog njàpp. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax ni même góor bu sëyee ak soxnaam ci guddi gi, bu ko manee bu paree rek na dem sangu farata, bu ko mënul nag bu paree na dem jàppi, na dem jàppi soog a ñëw tëdd. Bu fajaree bu jógee balaa julli ba wala muy jëf benn jaamu yàllam dem sangu ji farata. Kon julli moo ëpp doole ci lislaam. Allazina hum an salaatihim saahun. Yàlla nee na am na ñoo xam ni si li tax ma leen di mbugal mooy dañuy sàggane julli. Maanaam am na ñoo xam ne tey bu ñuy julli seeni rukkoo du mat, seeni sujjóot du mat. Te julli boo koy def, boo taxawee da ngay taxaw ba ku la seen xam ni kii dafa taxaw. Booy rukkoo da ngay jàpp ci say oom sëgg ba ku la gis xam ni yow mii da ngaa sëgg. Boo paree ci rukkoo bi da ngay siggiwaat ba taxaw jon soog a sujjóot. Boo sujjóotee da ngay siggi ci sujjóot bi ba toog nii ba ku la gis xam ni kee dafa toog nga sujjóotaat. Parce que yëgoo ni boo kàbbaree boo rukkoo nii rek demaale amoo julli, parce que bàyyi nga farata. Sugg ci siggi ci rukkoo bi ba taxaw nii, loolu farata la ci julli. Te boo bàyyee farata rek sa julli yàqu na. Siggi ci sujjóot toog farata la ci julli, diggante ñaari sujjóot yooyu toog bi ngay toog nii loolu farata la. Boo ko bàyyee amoo julli parce que da ngaa bàyyi farata. Moo tax sunu ñaareel ponk diine mooy julli, iqaamu salaat. Ñetteel ba mooy itaa zakaat, ngay joxe azaka. Boo amee xaalis da ngay génne azaka.
Boobu moom leer na.
Waaw, pour mu leer. Wa sawmu ramadan ak woor weeru koor gii ñu ne. Nga xam ni ñi nga xam ni ñoo ko wóorul woon laa yërëm.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Ñi woorul woon weer wi te mën a woor, ñoom laa yërëm fii ma toll nii. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki ma gën a jaaxal ba awma ci moom solution mooy ki weeru koor ñëw ba jeex bàyyi ko bàkkaar. Ndax Ramadan dañ ko tuddee Ramadan, jële ko ci ar-ramdu biy firi dóom. Ar-ramdu biy firi dóom. Gis nga safara nag ni muy jàppee matt lakk ko ba def ko dóom. Shahru Ramadan muy weeru koor noonu lay jàppee ay bàkkaar lakk ko ba mu doon dóom. Moo tax ñu tuddee ko ar-ramdu bii firi dóom, fa la Ramadan jóge. Moo tax ku weer weeru koor ba mu jeex, sallallahu alayhi wa sallam nee na du la bàyyeeg benn bàkkaar. Man qaama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Képp koo xam ne woor nga weeru koor ba mu jeex ànd ak ngëm ak sàkku yiw, yonent Yàlla Muhammad nee na jéggal na la sa bàkkaar yi njëkk yépp, yi nga xam ne moom nga rëccoon def ko ci bàkkaar yépp. Fi mu ne ñi woor weer yi fi ne ba mu jeex Yàlla jéggal na leen.
Oustaz.
Bu ko waaw.
Waaw, nun Yàlla jéggal na ñun.
Waaw, Yàlla jéggal na nu. Waaw, Yàlla jéggal na nu.
Ginnaaw Yàlla yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li fi wax nii yëpp dégg nañ ko. Te weeru koor weeru ngëneel.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ko. Te ñu ngi fii defee ne si jàmm ak salaam. Ñu woor ko si jàmm ak salaam bañ koy jeexal nii. Nañ ñaan Yàlla yëpp luñ ci woor Yàlla nangu.
Amin, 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 amin.
Kër gi nag, Oustaz, dafa tojoon trop kër gi.
Ëpp naa def.
Ci weeru koor gi. Ndax lu ne am na fi.
Ëpp naa def.
Lu ne xew na fi. Ndax man da kii moo fi indi. Kii moom kër gi.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaye nag kër gi weeru koor gi yëpp. Du ma nëbb de.
Ci fitna.
Fitna lañ ko wooree.
Ëpp naa def.
Kii ñëw ak niveau bi.
Waaw.
Ñaar ñii di reyante, kii moom waxaale mo. Te Oustaz, est-ce que man, est-ce que réellement, est-ce que weeru koor di ci xiiroo, di ci wax lu ñaaw, est-ce que baax na?
Ah, yéen seen kër gi doy na waar.
Fii am safara mbere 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 fii koor gi yëpp liñ ko wooree bu ay jaw kii dama rey di koor gi yëpp lépp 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 fitna lañ ko wooree ci fitna.
Yéen kay ba ngeen di waaj a woor ngeen ma waroon a woo, ma wax leen ni ngeen di woore.
Léegi nu ñuy wooree, nu ñu wooree, nu ñu war a wooree?
Waaw, ni ñu gis nga ku woor du werante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo wooree ku ñëw di werante ak yow, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam nee ko inni saimun, man damaa woor.
Inni saa'imun, damaa woor.
Waaw, yonent bi ne ku woor du werante, Ku woor du xëccoo, ku woor du def dara.
Inni saa'imun.
Gis nga boo wooree amoo dara dara loo def, yonent bi nee na demal nga tëddi nelaw. Ndax nawmu saa'imi ibadatun, ki woor tëdd di nelaw, nelawam yooyu dañ koy jàppee kuy jaamu Yàlla.
Ku woor di tëdd di nelaw, nelaw ga dañ koy jàppee kuy jaamu Yàlla. Defe naa ñaar ñii moom wax naa leen li ma leen di wax ba pare.
Da nga war a jubóo.
Defe naa wax naa leen li ma leen di wax ba pare.
Da nga war a jubóo nag.
Ñaari xarit tamit dañuy moytu ànd jayante, tàqalikoo, jëwante. Yàlla nee na ñaari xarit yi koy def, bu yemal xiyaamee ñooy buuxante ca buntu safara. Kenn ku ne di poñe sa morom, ñuy buuxante ca safara.
Ki def mooy buuxante am ki ne def mooy buuxante.
Ñoom yéen ñaar ñi defante ñëpp.
Waaw, léegi oustaz, bu ñu toppee wax ji moom, chaque jour dinañu la sonal te xam naa ne dangaa woo ba sonn. Léegi dogoo gi waaj a jot, dañoo bëgg nga defal ñu ñaan.
Incha Allah.
Wax dëgg Yàlla di la wax ni kontaan nañu torop, rafetlu nañu ñaan yi. Kenn ku nekk def naa boo fi jógee di nga am loo yóbbu.
Incha Allah.
Ñu bëgg nga may ñu ñaan.
Ñaan bi kat balaa am moom, ñaan ñi kat sax nañ jubóo ba pare.
Waaw, yow wax naa la sànq ni la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni su ma doon digal kenn muy sujjootal kenn, damay digal jabar mu sujjootal jëkkëram. Kaay tuubal sa borom kër bi, nga baal ko àq.
Waaw, su paree.
Bul defati lu ko naqari.
Na nga ne na nga ma ñaanal.
Bul waxati lu ko naqari. Yow itam del muñ. Góor day muñ. Kii dañ la koo dégg ngir ngay muñ. Jigéen buy sëyi dañ naan ko na nga boo demee na nga muñ. Mais sëñ Abdou nee na léegi góor ñee war a muñ. Del muñ. Jigéen ñëpp ay tooñ. Jigéen ñëpp ay tooñ, waaye jëkkër ji gën ci jëkkër yi mooy kii muñal jabaram. Baal ko.
Mi ngi noonu.
Jéggal naa la.
Man kay jeex na, mi ngi noonu. Kon nag oustaz, defal ñaan.
Awa na nga góorgóorlu nag.
Waaw, bu ko defee kon ñu def ñaan rek. Ñaan Yàlla fekke déwén.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Yàlla na nu déwén dàqal ren.
Amiin.
Bu ko defee boo leen fi jógee, kenn ku ne xam la ko war rek te mu ne ca. Na kenn ku ne jàngi diineem. Bu ko defee Ñi amagul, waaw, ñi amagul borom kër, Yàlla may leen ko.
ñi amagul jëkkër, Yàlla benn jëkkër.
Incha Allah. Ñi bëgg xaalis, Yàlla may leen ko.
Amiin.
Ñi bëgg a tukki, Yàlla may leen ko. Bu ko defee ngeen bàyyi rambaaj gi rek, rambaaj baaxul. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa, nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratika almustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin, jërëjëf, kontaan nañu, ma xol sedd.
Doy na, doy na.